Sant Yàlla.
Lii moom loo ko jëndee rek jar na ko.
Macha Allah, jërëjëf.
May ma tuuti, may ma tuuti. Yow Imam Babacar Sylla, dégg naa sa intervention, waaye gis nga l'islam dafa am jikko yum jàngale ak comportement. Jikko yooyu ak comportement yooyu war na képp ku doon jullit, rawatina ku dem ba ne imaam nga, am cër ak responsabilité ci l'islam. Gis nga, diine ji du diine force, te diine ji du amal nit njëriñ fekk borom mi nekk ci diine ji amul personnalité ak dignité. L'islam du ko jëriñ dara, ndax kuy julli waxtu julli juróom mënoo koo génnee ci lislaam, kuy jàng mënoo koo génnee ci lislaam, kuy dem Makka di génnee asaka mënoo koo génnee ci lislaam. Kon jullit, pour mu doon jullit, borom day am dignité, am personnalité. Jotaayab xam-xam, man dama invité, yow den la invité, yow ku la invité Assane Mesere. Assane Mesere lan la defal lislaam? Man lu ma defalut lislaam? Te buñ àndoon maak Assane masala rot, man duma ko ko laaj, moom moo ma koy laaj. Yow nga mën a toog ak moom bay défendre ses propos, nga ne keneen du toog ak Cheikh Ahmed Cissé. Malhonnêteté intellectuelle bu bon mu ngi noonu. Muy benn point. Ñaareeli point bi, l'islam du forcé tab kenn moomu ko. Sa ndey moomut ko, suma baay moomut ko. Sa ndey ji la jur yow ak baay ji ma jur, kenn leen rek ci jullit ñi. Waa lan moo la may ak kan moo la fal yow ba nga mën a dëgëral, mën a weddi? Li gën a màndu ci lislaam mooy man lii laa jàng te yem ci. Fii nga topp ma, man nga ne duma baatarewaat soirée. Ana imam, ana seetaan soirée bay xam kuy baatare ba mu lay métti? Te maa ngi lay waatal ci Yàlla mi bind suma bakkan, bari na nit ñoo fonk bañ lay jox secret nga di ko liggéey ak turi Yàlla. Wallaahi tallaahi, man mii maa leen ko jox. Billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi gën ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yow xam nga ne, yow xam nga ci lu wér ne bu fekkee ne dëgg rek ngay xeex, am na loo mën a wax ci Sénégal, ci niti Sénégal lu dul man. Waaye dafa am ci lobby boo nekk ak programme boo nekk, nga am ay intérêt yooyu dawal. Moo tax nga mën a tiim imaam Lamine Sall, doomi Abbas Sall, saaga ko ci wax ju mu wax. Moustapha Sy wax ne yonent Yàlla Souleymane dafa njaalo, te ñemewu ko attaqué, ndax boo ko defee mu ñuus la. Te Tiwaawoon nga bokk, te sëti Maodo la. Làq doom dóor doom du lislaam. Te imam bu am lu muy ragal na delloo kaala ga ak mbaxana ba bàyyi jullit ñi dem seen yoon. Laa taxaafoo wala tahzanu inna laaha maana. Bu doon dëgg ci yow, doo gis ku ne yonentub Yàlla dafa njaalo, kii wax masala nga attaqué ba ne bandi la, bàyyi kii. Te seen mbooloo moom ngeen ànd ci am seeni programme, tuddee koy jeeg ak ministre ak jegemaar. Kenn ci yéen du juum, sa morom toog ci télé bi xas la. Waaye képp ku d'accordul ak yéen, ngeen monopoliser diine ji, mel ni sa ndey ko moom wala sa baay. Imaam dëgg li ko war mooy màndu, am dayoom. Te maa ngi lay lancer défi, yow Babacar Sylla. Wallahi tallahi, bés boo toogee ak man, man laaj la ci lislaam fiq 12 masala doo ko tontu, te fañ jógee duñ fa jógee te tontuwuma ko. Su caaxaan rek jeexee. Te beneen bi ci des, yow soo gëmee ne man damay yàq lislaam, te nga gëm ne yow làmmiñu lislaam nga, loola tey ñëw suma plateforme wala woo ma ne neen waxtaan, laayee ma biir na ma: Cheikh Ahmed, lii nga jàpp de du dëgg, lii mooy dëgg. Lu la ko tey def? Su dee yow Yàlla rek nga bëgg, nga gis jaam boo xam ne su taalee lay fam 100 000 personnes seetaan ko, mu nga bon, di def lu bon, di toog ak ku bon, ñuy wax lu bon, te yow nga baax. Waaw, doo ñëw na ma yow mi bon, lii baaxut, lii moo baax. Lii de la yonentu daan def, di dugg ci garam place yi, ci marché yi, ci mbaar yi, di dugg ak nit ñi, di leen dimbale. Maodo lii la daan def, Alaaji Abdu lii la daan def. Yow lu tax yow looy mën a def mooy toog ci plateforme di xasub jullit ak gor?
Su fekkee ne yaa ngi sant Yàlla ci sa jikko ji la Yàlla bindee ak melokaan bi la Yàlla bindee, kon man Cheikh Ahmed maa ngi jéggalu ci wax ji ma la koy wax. Su dee yow yaa ngi sant Yàlla ci ni nga mel nii, sa jikko ji yaa ngi ciy sant Yàlla, kon man maa ngi jéggalu parce que man maa la tooñ. Imam day am pudeur. Wax ci mbooloo en tant que imam dafa ànd ak responsabilité. Benn jikko seetlu naa ko ci Mbàkke Sakho, te Seydina Issa Laye daf ko seetlu. Mu ne ma Mbàkke Sakho nit ku am bon foi la, du saaga kenn, du xas kenn, danaan lii la Yàlla wax yem ci. Looloy màndu. Mbàkke Sakho du yonantu, moomut ñu toppuñ ko, waaye moom dafay ñëw ne lii laa jàng, fii mooy suma sukkandiku, waaye mu yem. Waaye yéen da ngeen di ñëw, kii dafa bon, attaque personnelle, ku faible rek moo koy def. Ba pare bul jiiteete jullit ñi te wotoo sa cokk yi. Loolu rek la am lu ma lay wax. Imaam day watu, imaam dëgg day wati cokkam. Yaa ngi dégg suma wax? Yow kaay fii, même may ma Cheikh Mbacke, may ma rek. Salman, sa mën a dul gi yegg na ba nga ne yow docteur Salman nga. Dégg naa la, mais maa ngi lay gërëm. Yow ndekete fans nga. Seetaan nga ma ba xam ne may sëriñu nante, seetaan nga ma ba xam li may wax ak li ma dul wax. Loolu maa ngi la ciy gërëm. Beneen bi ci des, Salman, yow doo waat ne dooy tëdd ak góor. Billaahi wallaahi tallaahi, munoo waat ci alquran nit ñi di la gis ne yow doo katu góor. Loolu amul. Waa góor jigéen boo xam ne day tiim moroomi góoram di ko tëdde, nga ne yow docteur nga ci lislaam, moo tax nga mën a tiim Cheikh Baye di ko xas? Parce que da ngay tëddee góor moo tax nga mën a tiim Cheikh Mbacke Sakho di ko xas? Ñaari jullit bu ñu àndee, ñaari jullit bu ñu àndee, Cheikh Baye dafa màndu, musut laa tudd. Xam nga lu tax musut laa tudd? Parce que dafa am xam-xam, day ñëw wax ay hadis, wax li alquran wax, dem yoonam. Moo tax amul jotu xas la yow. Cheikh Mbacke Sakho dina fi toog ba suba du tudd benn nit, saxaaba sa du ko tudd, ndax waxi Yàlla alquran dafa fees ci xolam bi, mu nàmp ko ba koy nàmpatal nit ñi. Moo tax amul joti tudd la. Mën naa ndite la suma bopp rek laa ne, xaw ma la woon sax, wallaay xaw ma la woon. Mais bi nga bëggee attention nit ñi déglu la, ci man nga ñëw wax. Benn lay mënoo koo lay. Cheikh Mbacke Sakho, Cheikh Baye, Cheikh Ahmed Cissé ay bandi leen, ay voyou lañu. Ragalal Yàlla, ndax yow xam nga Yàlla fan la ma toll ci suma xol bi. Nga ne suma tur bi dafa sell. Man suma jëmm ji moo gën a sell suma tur bi. Li nga gis ci caméra yi bu fayee may kan, lan laa gëm, ci lan laa nekk, xamoo ko. Nga ne dama amoon problème ak Kaolack. Aw ma woon problème, c'est pas vrai. Den ma tooñ, fenal ma, dóor ma, filmer ko. Yow boo ci àndee naa fekk nga, ndax islam du violence. Fu mel ni kër Baye Niass, bu fa taalibe ñëwee, suñ ko waxut Yàlla mu ne, yonantu mu ne, neen ko ne bàyyi mu ne, waaye dóor bokku ci. Loolu gàcce la ci képp ku sant Ñas te bàyyi di dëgg ci sa biir xol bi. Waaye nag nii nga mën a mel, bi ngay tëddantee góor rek laa xam ne mënoo wax ci diine, te wallaahi di nga weeru ba Sénégal xam ko. Benn conseil rek laa am pour yow: lu la neex wax ko nit ñi, mais soo mënta dajj xam-xamu nit ñi, bàyyil góor yi ngay tëddanteel. Góor jigéen baaxul. Te nga fay alali jàmbur yi nga leb, te nga bàyyi jigéen ñi ngay tëddee, yem ci benn. Dafay indi feebar, dafay indi feebar. Tëddee jigéen, tëddee góor, te yemoo sa jabar. Ba pare na docteur Salman nga. Yow kay docteur bu am xam-xam. Cheikh Mbacke Sakho toog wax, man ma ñëw toog wax, nga gëm ne li ñu wax baaxul. Waa indil masala, indil masala. 6 fan yaa ngi def sa vidéo, 3000 nit seetaan nañ ko. Man bala maa pare 50 000 personnes minimum dinañ toog seetaan. Te mu neex leen ngeen ànd ak seen toroxteeg bakkan. Cheikh Mbacke Sakho fii lay toog di wax, di dimbale nit ñi, di suturaal nit ñi, di leen wan diine. Kum ci naqari nga ñëw faj ko. Ñaari conseil rek laa am pour yow: emal ci jigéen wala nga em ci góor, ñu xam ban nga doon.
Munoo di tëddeeg jigéen ñi, tëddeeg góor ñi. Li ma la wax xam naa ko bu baax, ñoo bokk Sénégal. Soo ñëwoon nag wax ci xam-xam, man aw ma ak yow problème, mais amuloo benn droit tiim ma ne saay-saay la, bandi la, voyou la. Xamoo ma, musoo maa gis, musu ñoo waxtaan. Xanaa sa màndu teg lislaam sax balam la doon yóbbu ba nga tiim Cheikh Baye ne bandi la, tiim Cheikh Mbacke Sakho ne bandi la, tiim Cheikh Ahmed Cissé ne bandi la, nga xam leen au moins. Te l'islam bi ngay wax sax jàngal na la, boo xamoon ne Cheikh Mbacke bandi la te doon kilifa, nga suturaal ko. Su fekkee ne xam nga ne Cheikh Baye bandi la, nga suturaal ko. Tëddee bi ngay tëddee góor ñi yàgg naa koo xam, mais dama la suturaal, dama la suturaal, waxuma ci. Yow nan ngay ñàkkee sutura di kilifa toog ne da ngay joxe moral, nga ne Cheikh Mbacke xamul dara? Kaay nga toog ak moom, jàkkaarloog moom. Wax ji kay mu ngi noonu. Yow da nga gëm ne xamul dara, yow yaa xam dara te am nga fit ak audacité. Kaay nga toog ak Cheikh Mbacke Sakho, nga ne ko mu ne la. Yow 15 minutes ngay am, moom benn 5 minutes lay am. Cheikh Mbacke wax ji du bari, benn 5 minutes laa koy may, yow 15. Waxal ba mar nga ñëw. Billaahi wallaahi tallaahi, sa xel xalaatu. Waxuma la Cheikh Mbacke, man rek su ma la tegoon ci lislaam di la laaj loo mënta tontu. Da ngeen foog ne laajte yi may laajte da ngay ñëw rek laaj ko nii, te du ma waaj live de. Ñi koy def ak man xam neen ko de. Benn 5 minutes, 15 minutes pare naa ci. Damay nekk ci lu ma neex ba mu jot ma taal ko wax dem. Jàng taxut a am xam-xam de, waaye yoon la pour xam-xam. Xam-xam ak xam-xamu diine du benn. Su fekkee Cheikh Mbacke Sakho woyu la, mais yow fenkat nga te jullit du fen, parce que da nga ne Cheikh Mbacke xamul dara. Baati xamoo dara mooy fen bi gën a rëy bu doomu aadama mën a teg ci kanam moroomu doomu aadama. Baatu xamoo dara. Su ma benn mag dama ko ne maa la ëpp xam-xam, mu ne ma da nga juum, suma société bi ku la fi tegoon doo doxal. Dang naan maa la ëpp xam-xam ci lii. Il faut préciser. Ah, da nga naan Cheikh Mbacke xamut lii, waaye amoo xam-xam. Wax ko mooy fen bi gën a rëy. Yow wóor na ma ne xam naa loo xamut, comme yow ni nga xamee man lu ma xamut. Waa su fekkee ne nag l'islam bi Cheikh Ahmed Cissé dafay doon sëriñu nandite, su fekkee Cheikh Ahmed Cissé dafa doon sëriñu nandite, nekk ci boppam di lijjanti boppam, waxut leen, tuddut leen, doo leen ko bàyyi. Man lay neex ma yëngal, saa yu ma neexee ma yëngal. Man xam nga woowu ma leen, néew ma leen kaay seetaan, damay taal suma live rek. Mais saa yu ngeen xëyee amu leen choix, da ngeen di nekk ci man ak ñi may invité di ci wax. Iñaan dëgg weesuwul xool Cheikh Baye ne amul xam-xam, waaye bëgg bës weesu ko. Yow moom di nga am baat bës, te wallaahi duma la bàyyi. Dinaa la toppa toppa topp ba kafe gooy naan naa ko teg ci penc. Su ma la ko waxee rek, baal ma, ñu ne fii dafa am ngelaw, xaaral ma ñëw. Kon li ma bëgg a wax rek, oustaz doomi xaram bi, docteur Salman, mooy mag su amee respect ci pénc moo ko jox boppam. Su fekkoon ne da nga dem toog ci émission, ñu laaj la ci xam-xam nga tontu, duma la fi teg waxal la lii. Tooñ baaxul, te tooñ ku la gën a xamadi nag mooy uññi sa bopp. Yow xam naa ne su fekkoon ne àjjana benn place la, man ak yow kenn ca war a dem, su ma jaamu Yàlla fii laa koy taxawal. Xamoo lu ma daj ci diine, xamoo lu ma diine jaral, xamoo lu ma daj ci waajur, xamoo lu ma waajur jaral, xamoo lu ma def ci mbokk, xamoo lu ma mbokk jaral, xamoo lu ma def ci jaamu Yàlla yi, xamoo ci dara. Dina la seedeel ne li gën a naqari pour nit tabe ci mooy daraja. Ci daraja laa gën a tabe man. Waaye soo xamul nit, xamoo ko, amuloo benn droit wax ci personnalité nit ki te xamoo ko. Waaye gis nga, soo bàyyiwut góor ñi ngay tëddal, dinaa fexe ba enregistré sa benn góor gooy tëddee, teg ko ci internet bi. Te maa ngi lay waatal ci Yàlla, maa ngi lay waatal ci Yàlla, su ma la déggatee nga tudd ci man wala su ma benn invité personnage dugg ci, dina la duma ba nga xam ne man maa la mun. Yow docteur Salman, su ma déggatee ma invité kenn ñëwoo wax ci xam-xam, Nga dem wax ci personnage su nit ki, wala man su ma jëmm ji, dinaa la duma ba nga xam ne man maa la mun. Te soo ko gëmul rek defaat ko. Soo ko gëmul rek naa déggati suma tur sa gémmiñ, wala ma invité nit nga xas ko, wala nga dugg seen mbir di am looy wax. Dinaa la dogal sa lu ndaw loolu. Toogal foofu di yabaate yabaate. Cheikh Mbacke, maa ngi jéggalu ci loolu. Xam nga, yow da nga di kilifa. Nga ñëw toog di dimbalanteeg nit ñi ci xam-xam. Musuloo fee toog wax nit lu ñaaw. Ku dee ak sa bàmmeel, na nit ñi seede dëgg. Soo ñëwee, waxoo sax benn sëriñ. Danga naan man Cheikh Mbacke lii laa jàng, lii la Alquran wax, lii laa gëm. Sa droit absolu la. Waa su nit demee ba di la tontu, ndax du rafet? Bu fekkee yow nekkoo ci dëgg, waxoo dëgg, ndax du rafet kooku ñëw ne lii mu wax ci aaya bi, aaya bi nii laa ko déggee, loolu yaatu, nit ñi jëriñu. Ana dina lislaam ak ponkal yu toog ak seen xotti taat di xasante ka saagawante? Daf la xamal dara? Dafa xamal Cheikh Baye dara? Yow ñëpp ku d'accord ak yow, ku d'accordul ak yow ak ku d'accord ak yow, mosoo fee toog wax ci sa vie. Man maa la ci musa laaj, da nga bañ. Loo ñuy wax yépp mooy Alquran, hadis sa dooñu ko indi. Mais ñoom seen bopp suñ toogee ci plateau yi pour ñu kontaan, faaw ñu dénigrer la pour yeneen kër yi kontaan ci ñoom quoi. Loolu tappale la waaye du lislaam. Ñàkk xam-xam la waaye du xam-xam. Lii moo ma naqari. Su fekkoon dañu ñëw ak yow, jarul sax ñu ñëw ci plateforme bi, mais la ngay teg neen ko teggi, teg ko ci xam-xam. Su boobaa ma déglu leen. Mais Makhtar Si, Babacar Sylla, imam Babacar Sylla, yow ñëwal nga wax. Moom mu ngi wër rek. Daara ji yow laa ko tuddee, conférence yooyu leen ko tuddee, di dem ci bureau yi rek. Politicien la. Yow sàmm jikko mooy la kan moo la sàmmloo jikko? Ku la fal? Ban jikko ngay sàmm? Yow sa jikko baaxul, amoo métier, liggéeyoo dara, amoo bitik, amoo tool, amoo dara. Alquran ji nga wax ne moom nga gëm, moom ngay naxee jullit ñi, ci ngay commerce. Borom xam-xam bu amut métier te ne diina ngay liggéeyal, tappalekat la. Ak koo mën a doon, ndax yonantu bu Yàlla musa yónni am nga métier. Parce que jëmm ji da nga koy liggéeyal loo ko dundalee. Ruuxu gi ak xol bi, li la Yàlla jox nga koy dundalee. Alalu xol ku ko dundalee jëmm sàcc nga. Alalu jëmm ku ko dundalee xol sàcc nga. Lii rek laa amoon entre parenthèse lu may wax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nit ñëpp namoon neen la.
Du ma koy seetaan sax naturellement, nit ñi dañ may yónnee yenn lien yi, mais lu ci bari du ma koy seetaan, ndax man damay wax ne lépp loo xam ne négativité la, dama koy moytandiku. Waaye dafa am loo xam ne yaakaar naa li may wax jamono bu ne moom, maam ku nangu ak ku bañ ñoo ci bokk yem. Ñun duñu wax lu amul delluwaay. Damay wax ne ñun xeexuñ, xuloowuñ, xastewuñ, ay aaye la ñuy jël teg ci taabu ji, ne ku mën a teggi na ñëw teggi. Xam nga nag lu mel noonu su amee ay nit ñëw ne dañuy def ay réaction ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy seq. Li nga wax noonu moo ci ne fi ñu leen doon xaar mooy ñoom ñu indi ay preuve yu weddi la ñuy wax. Su fekkee nag dañoo jàpp ne maanaam ñoom xam nañ dara kem ni nga ko waxee, ah, bunt bi kay tëjuwul. Yaakaar naa man maa ngi fii Sénégal depuis des années, li may wax maa ngi koy wax, maa ngi dem ci télé yi di ci def ay débat. Suñ jàppee ne la may wax mën nañ ca dara, nañ ñëw. Kenn ki nag moom fan yi gis naa ci benn extrait vidéo bu gàtt mu ne day réagir su suñ wax, waaye ba ma déggee lam tàmbalee rek ca laa arrêté. Ma ne lii de moom xam naa ne su ko indi woon ci débat dana ko réccu. Mais nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi baalu àq ñëpp ci lépp daal. Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf.
Xam nga mbir mi mooy tappale yi ñu nekkee mooy yàgg te bëgguñ cee génn.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Mbacke Sakho waxu dëgg yomb na.
Ah, dëgg la de.
Toogal ak moom.
Dëgg la de.
Su fekkee ñemewuñoo toog ak yow, neen ñëw, yow li nga wax ma leen koy laaj.
Ah, dëgg la de.
C'est pas méchant quand même.
Dëgg la de.
Waaye yow dangay daw woo kenn na ko invité ma. Cheikh Ahmed, seetaan nga leen. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne amul ku nekk ci diine Sénégal koo xam ne xaarul samedi nga wax mu waxaat ci. Yaay Sonko ñooy APR, dañuy xaar ba nga wax nga tontu.
Mais yow kañ nga ñëw? Yow mi nga ñëwee yàggul di diine yàgg na fi. Wala tax yow mënuloo défendre seen mag ñi li ñu leen jàngal?
Ah, dëgg la de.
Te est-ce que xam nga ma wax la dara? Da nga leen di bàyyiloo xel sax la ñuy wax léegi. Kenn dafa tudd a wax lu la neex.
Dëgg la de, te loolu léegi mu yàgg sax, léegi mu yàgg de, yu ci bari dañ koy moytandiku.
C'est que yow nag yaa leen tooñ nag. Yow moom da nga mën a tooñ.
Ah, ci lan?
Neexut ba neexut, waaye yaa leen traumatisé, yow yaa leen tooñ. Man xam naa ne yaa leen mujj tooñ parce que yaa indi lu ñu xamul, yaa indi lu bees lu ñu xamutoon.
Waaw, loolu la nag.
Yaa leen tooñ, yaa leen, yow tam da nga mën a tooñ, Cheikh Mbacke. Soo ñëwee rek naan loolu wérul, alquran la, alquran la. Yaa leen tooñ.
Non mais xam nga tamit affaire bi fu mu nekk, ça veut dire que su fekkoon damay wax ne wérul, yem ca, teg ko ci sama bànneexu bopp, man mën naa comprendre ñu ñëw di mer wala di xuloo wala di xaste, waaye wérut ndax lii la Yàlla wax. Yow kay su fekkee da ngaa jàpp ne moom li muy wax taxawul, neel ñun liñ gëm mooy wér ndax preuve baa ngi nii. Waaye lan moo tax yow ñu lay xas ci sa plateforme, di xas ñi ngay invité? Yow kay wax dëgg Yàlla taxawul fenn.